Mohamed, maa ngi sant Yàlla bu baax ci dalal gi. D'abord li may préciser Sénégalais yi mooy man bokkuma ci taalibi Sëñ Modou Kara. Ak dëgg rek laay wax. Man du mooy sama sëriñ. Am naa feneen fu ma jébbalu.
Très bien.
Waaye nag ab jullit laa. Ab murit laa itam. Su ma gisee ak dëgg dama koy wax. Ak lu ma mën a coûter. Image yi ñu gis mu ñu défilé fan yi ci net bi, ay image yu ñaaw la. Malheureusement nag, boo gisee image bu ñaaw te xamul lu ko waral, man nga ko interpréter autrement. Man droit de l'homme la, je suis professeur d'université, dama j'enseigne à l'université de Thiès. Kon xam naa luy droit de l'homme. Bari na ku ngeen seen mu naan lii sama cicatrice la, lii nangam, fii lañ ma xotti, fii lañ ma dóor. Kooku ba muy ñëw fa la ko indaale.
Da ko àndaale.
Ab ancien agresseur la bu ñu jàmpaaka wala bu ñu dóor jaasi ba ay mbokkam amatuñ ci moom pexe, ñu jël ko andi ci daara yooyu. Kon kooku bu taxawee naan fii lañ ma defee lii, loolu wérut. Il faut mu leer. Ñu bari ci ñoom cicatrice yooyu fa lañ ko indaale. Te lii ay daara la. Daara nag moom tey ku jël sa doom yàpp yóbbu ci daara des na ko yar. Yar ba nag yenn saa yi kay yar man na ci biir yar ba mu def lu ëpp. Wala mu def naka sudul noona. Kon Cheikh Modou Kara ku ko xam dund ak moom seconde war nga xam ne aw yoo sax mënu ko rey. Aw yoo képp mënu ko rey. Lu weex lay sol. Xolam dafay wax tàll te it jàmm rek lay digle. Yenn saa yi nag ci biiru njaboot gi def loo xam ne man naa am bokkul ak la kilifa ga santaane woon. Ndax yow yenn saa yi sa kër dara am fa, nga yëg ko am lu la naqari. Te moo ne santoo ko waa kër ga.
Absolument.
Bu fekkoon ne julit bu julit bi lu mu def ñu ne yonent bee ko sant, kon àddina tukki. Bu fekkoon ne lu Tijaan def ñu ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moo ko sant, kon àddina tukki. Bu fekkoon ne lu murid def ñu ne Sëñ Tuubaa ko sant, kon àddina tukki. Kon des fois ci biir njaboot gi nga ne yaral leen ma, ci biir yar bi ñu def naka sudul noona. Waaye jubluwaay bi mooy ñi nga xamante ne bi ñëpp seeni waajur tële nañ ci ñoom. Ndax il faudra que mu clair. Amul kenn ku ñu fekk ci mbedd mi jàpp la wala ñu lay séquestrer de force di la yóbbu foofa. Waajur mooy dem ba jaaxle ci doomam. Amul benn solution. Mu indil ko boppam ci daara ja ne damaa bëgg ngeen yaral ma. Te bu ñëwee dañ koy signer ab décharge. Autorité parentale war na ko yow yaa nangu ñu yaral la sa doom parce que dem nga ba jaaxle ci moom. Day ne ca koñ ba di agressé, day ne ca koñ ba di sàcc, wala muy jël drogue dure, wala muy jël sàngara soo xamante ne bi chaque jour coow li na kur ñu di ko dóor a ko yóbbu police. Am ñoo xam ne c'est des repris de justice, kenn ñimetu leen a jege. Ñooñu nag ki nga xam dafa dem ba jaaxle ci doomam ñëw kat ne ah damaa bëgg ku ma yaral. Kooku jël engagement ngir Yàlla. Je pense que loolu mérite la déjà. Mérite la. Kon bu kenn jàpp ne dañ naan comme ni ko, parce que français dafa maanaam baat yi ñuy utiliser en français, c'est pas l'équivalent à wolof. Parce que fi ne daaray tarbiya boo ko bëggee traduire ay centre de redressement, mun nga def erreur. Parce que traduire c'est trahir. Parce que langue yi seen équivalence en mot c'est pas la même chose. Moom daara ju muy yare la. Yar bi nag kenn fekk ko ci, du état, du ONG, du kenn. Mu jël alal boppam di ci def. Ca début ba sax daanañu fay. Ku ñëw indi sa doom ñu la ngay joxe chaque mois benn montant symbolique. Mais ña fa indi seen doom ñu bari ci ñoom amuñu xaalis. Nga xam ne mu jël engagement wu seen lekk, seen naan, seen faju, yooyu yëpp moo ko jël engagement.
Ci ay frais.
Ay frais boppam. Kenn fekk ko ci laa la wax. Nga xam ne da ciy liggéeyal Yàlla. Parce que liggéeyal Yàlla mooy xaj bi sax mën nga cee liggéeyal Yàlla. Est-ce que xam nga ne Mouhamed am na koo xam ne ab xaj a ko yóbbu àjjana? Ab xaj la romb mu bëgg a naan. Di taxaw di yàlxat munul jot ci ndox mi, mu jël ab maraakisam fexee lonk ndox mi jox xaj bi mu naan. Suñ faaru suñ borom ne ko te kooku lam daan def ci bàkkaar kenn mën la ko wax. Am na ko xam ne aw weñ yii di naaw moo ko yóbbu àjjana. Waxtu tàngoor muy bind benn weñ ñëw tong ci wetu daa ji bëgg a naan, mu xam ne bu yëkkatee xalima gi weñ wi naaw te tàng na te weñ dafa soxla mu naan, mu ne tekk bàyyi ba weñ ñu naan ba dayal mu dem. Suñu borom ne ko jéggal naa la ngir weñ yi nga xam ne sama midéef la, nga dimbali ko te sama jëmm tax. Sàkkantuma nag doomu aadama te li Yàlla bind lépp, waxuma ay weñ ak ay xaj, waaye malaaka sax. Suñu borom moo dafa jël doomu aadama féetale ko ci kaw malaayika, féetale ko ci kaw lu mu bind. Wala xad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Kon bu fekkee ne moom dafa jóg ne moom kat day setub Sëñ Tuubaa, gis ne kat Sëñ Tuubaa li mu fi ñëwee woon mooy nekk malaas ak mazda, loolu mooy leen mooy sauveur, nekk rempart. Ñi nga xam ne dañoo dem ba seen ruu yi tilim, ñi nga xam ne amatuñu fu ñu jëm, ñooñu dafa leen a war a jàpp ne war na leen dimbali. Mu gëm ne moom loolu maamam nekkoon daf caa war a ne, muy fexe ba les ratés sociaux, les repris de justice, ñi nga xamante ne bi société bi soxlaatu leen, nga xam ne même seeni waajur sax ñemetuñu jege leen, mu ne kon naa ñëw liggéeyal Yàlla ci ñoom. Kon kooku lu ko ci dal day sant Yàlla.
Très bien.
Lii lépp ak sant Yàlla.
Est-ce que mën nañ préciser que centre yooyu ñu tuddee centre de redressement, yow nga tuddee ko daara, état xamoon na ne centre yooyu am na? Parce que ñu ngi jot ne ci jamonoy Abdoulaye Wade sax, le président Abdoulaye Wade avait félicité Serigne Modou Kara Mbacké ci Doxalin woowu noonu. Lu tax jëm Yàlla tey jii nii affaire bi ñu ko génnee nii mu mel ni lu ñu musul woon a yëg?
Voilà, effectivement, c'est ça la grande question. Daara yi du tey, du suba, du 14 ans am na ko Sénégal. 2006 lañ ko créé, le premier daara ji nekk bi nekk Guédiawaye, ñu tuddee ko Daaru Salaam. Xam nga li Daaru Salaam mooy? Këru jàmm. Daaru Salaam mooy këru jàmm. 2006 ba léegi mu ngi existé. Te pour jox la la preuve, ne ñëpp a ko xam, waxuma la gouvernement, waaye ñëpp a ko xam laa la wax. Am na ci kilifa yoo xam ne ñi ngi ci biir régime bi, wala ñi ngi woon ci ancien régime bi, jël nañ seeni doom yoo xamante ni demoon nañ ba jaaxle ci ñoom, indi ko foofu. Su ma la si doon ay noto yi, da nga naan li mënul nekk. Am na ay ministre d'État, am na ay chef de cabinet président yoo xam ne jël nañ seeni doom indi ko foofa. Ñoo xam ne depuis ci jamonoy Wade ba fii may wax ak yow. Kon ñoom du lu kenn umpale.
D'accord, peut-être que c'était présent, ñëpp xamoon nañ ni mi ngi fii, mais ci jamono ji li tax mu def boom ba tax ñëpp di ci waxtaane jamono ji moo di dañ fay nemmeeku loo xamante ni mën nañ ko waxee violence, wala dañuy teg gune yi yooyu ci bëgg leen yar, bëgg ñu baax, loo xamante ni dafa metti te kenn war ko teg doomu aadama. Est-ce que loolu dëgg la déjà? Et que bu fekkee dëgg la, naka la mën a demee noonu ci koo xamante ni sa yéene moo di yar ko?
Voilà, bonne question. Gis nga gone gu ndaw di am 7 ans, 8 ans, nga jël ko yóbbu ca daara ja pour mu jàng, kooku sëriñ bi dana ko gàcce gàccal. Fan yee ci gannaaw déggoon ngeen sëñ daara bu ñu jàpp parce que dafa jéng gone. Kon yooyu luy am ci daara la. Lu léegi nag imaginer magam jëm Waa xaaral, léegi imaginer magam jëm asma ko am 25 ans, 30 ans, dem mandi wala mu jël drogue dure, kooku nga bëgg ko yar.
Est-ce que loolu li war la?
Mais kooku il faut que nga am foo jaar léegi moom. Firiwul ne da nga koo, parce que nag day weq doom ji, mais firiwul ne da koo bañ. Léegi nag yenn saa yi kilifa santaane nañ yar. Parce que Cheikh Modou Kara, li ma wax léegi rek dëgg la, am na njaboot. Ñi nga xamante ne bii tey boo demee camp pénal, man ngaa gis koo xamante mas dégg nga ba tàyyi kuñ fa dóor ba rey ko camp pénal. Dégg nga ba tàyyi kuñ dóor ba mu damm, wala kuñ koo xam ne dañ ko violenté ba mu dem ci kii. Est-ce que le président ko santaane? Déedéet, santaane wu ko. Mais mën naa am kii jubbanti ci excès bi muy def ak ci bëggam lu baaxam, mën naa mu di am ay dérive. Kon loolu lu ñu accepté ne des fois mu am ay dérive. Mais nag nekkul ab règle boo xam ne da nga naan dañuy jël ay nit séquestré leen, di leen dóor ak a gaañ ak di ray ak ban njariñ, ban intérêt la Sëñ Modou Kara am ci dajale ay nit di leen dóor ak a gaañ ak a rey? Loolu amul sens sax. Loolu nit sa wuru xalaat loolu. Parce que fii tey, fii ñu nekk tey DTV, excusez-moi, Sen TV, yenn saa yi dara am fi loo xam ne Bougane santaane wu te du yoon. Bu ko yëgee sax da koy jaaxal. Te ak njabootam des fois ñoo koy def. Yenn saa yi mu am ay dérive ci seen, des fois seen dans l'exercice de votre fonction, ci seen le métier journalisme, yenn saa yi mu am ay dérive, te pourtant Bougane santaane wu ko. Mais c'est dans l'ordre normal des choses. Nit doomu aadama moo imparfait. Amul benn yarekat, amul benn jubbantikat boo xam ne ci biir li ngay def, ci exercice de ta fonction, du am ay erreur wala mu am ay dérive. Kon même bu amee ay erreur ak ay erreur, on l'accepte.
Xam nga kii déjà yow sa rubrique bi nu mu tudd?
Que nul n'en ignore.
Kenn waru ko umpale. Droit de l'hommiste nga. Ni nga ko waxee. Sa mission droit de l'hommiste ndax war na la may tey jii ngay jéem a apprécier nenn nu nga xam ne doxale nañ ko ci doomu aadama yi? Wax nga ko sànq, am na fi ay taalibe yi nga xam ne ni dañ leen jël, dénk seen i doom, seen i waajur dañ leen jël jox leen ay sëriñu daara. Ñooñu doxalee ñoom nañu warul doxalee, dóor leen, jéng leen, ñu jël leen ne leen ràpp ci kaso bi. Ndax lan? Nañu leen waroon a même buñ la waxee jubbantil, waxuñu la gaañal, waxuñu la rayal.
Tout à fait.
Fii nga xam ne mooy centre de redressement bi, wax nañu ko. Ñaata am na ñu nga xam ne jot nañ leen ci téye. Ñu ngi naan am na ay mort, wax nañ ci lu nekk. Mais est-ce que yow en tant que droit de l'hommiste nga gis condition yooyu nga xam ne teg nañ fa ay nit, ndax jàpp nga ne yow sa mission droit de l'hommiste bi ngay dawal war na la mën a tax ngay apprécier wala di jéem a positiver li nga xam ne moom mooy liy xew?
Parce que li xew tamit xaw na doy waar tuuti ah.
Xam nga sëriñ bi, lu dul yoon kenn mënu ko cautionner.
Tout à fait.
Dóor nit ba gaañ ko, man xalaatuma taxaw fii di ko cautionner. Mais dama ne nit ki ci biir exercice fonction bi muy def ci jubbanti, mën naa may dérive, loolu wax naa ko fii. Mën naa may erreur. Mais cela ne veut pas dire que da ngaa war a jël lépp dank ko sànni ko ci poubelle. Jàpp na dañ fay dugal ay nit di dóor ak a rey. Te loolu la opinion sénégalaise bëgg a gëm fi ne dañoo jël ay nit dugal leen ci barab leen dóor ak a rey. Loolu moo insensé de mon point de vue. Et il faut dire les choses telles quelles. Ki nga xamante ne méritam mooy ñi nga xam ne kenn mënatul ci ñoom dara, muy góorgóorlu ci ñoom avec ses moyens. Jàpp ne moom kat dafa am mission salvatrice, dafa am mission d'éveil des consciences, dafa am mission de sauvetage. Mu xool ñii nga xam ne société bi yëpp bàyyi nañ leen. Mais léegi ñi ñu wane léegi, am na ñoo xam ne ci daara yi fa lañ fere ijji, am ñoo xam ne fa lañ jàng alxuraan, am ñoo xam ne fa lañ jàng métier. Mën naa laa limal plus d'une centaine de personnes yoo xam ne fa la ñu jógee, te boo leen gisoon bu njëkk ba, Dab nit dóor ko, agressé ko rek lañ xamoon.
Maanaam ci mbir mi am na la ca baax, ndaxte am na fu nit demee ba toll fu yaakaaram jeex ci njabootam, mu dénk ko moom mu defar ko. Waaw, defar ko, waaye tamit bu fekkee ni peut-être il n'est pas le principal coupable, parce que tey bu fekkee ni dañ maa sant ma présenter Subatel, ma def ko plus divertissement que informatif, c'est ma responsabilité, ce n'est plus celui de Bougane Gueye Dany, j'en suis convaincue. Mais est-ce que alors à cet instant-là il ne faudrait pas ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a yar ñu jox leen formation buy respecter loo nit ñi les droits de l'homme? Parce que comme ça on évitera la torture, on évitera pour certains, parce que si c'est toutefois loolu la ñu bëgg gëmloo, ñu mën a xam, parce que ci li nga xamante ni moo fi fës rek la ñu mën a jëlee suñuy kàddu wax. Bu dee torture la, ñu éviter loo leen ko. Bu dee li nga xamante ni nag moom moo di violence, di leen violenter, ñu mën ko éviter. Ñooñu ñu fexe ba ñoom ñu mat laata ñu leen di dénk ay nit pour ñu yar leen.
Man d'accord naa yow. Gis nga nag, c'est ça la grande question. Il faudra que ñun suñu njiit yi jël seen ay responsabilités. Bu ñu dee def lu baax, nga encadré ko, jubbanti ko, jàppale ko. Tey Asma, on a libéré 350 personnes yoo xam ne ñëpp ñëpp ci ñoom ay drogué lañ, ay agresseurs. Fi ne bàyyi nañ leen dans la nature ñu dem. Mais ñooñu, je pense que jëloon leen yóbbu leen ci benn barab, wala ñi leen di yar ak yooyu, nga former leen wala nga outiller leen, moo gënoon dal xel nga ñëw libéré ñëpp bàyyi leen ñu dem dans la nature. Imaginez-vous, am na koo xam ne démb seen kër la dem ne yaayam dama lay rey. Parce que kooku rey la mu sa xam. Est-ce que kooku ku ñu war a bàyyi mu dem ci mbedd mi la? Est-ce que kooku ku ñu war a libéré la? Am na koo xam ne tant que jëlul cocaïne, drogue dure du nekk. Bu la xoolee bëtam yi fukki bët la fukki bët lay gis. Est-ce que kooku ku ñu war a bàyyi mu dem dans la nature la? Léegi nag bu ki nga xam ne mu ngi ciy góorgóorlu ak si néew, kooku je pense que encadré ko ak former ko ak jël agent yi nga xam ne ñoo fa nekk ne leen ah ni ngeen di doxalee kat baax na, mais am nay dérive, am nay des fois ay déviance, mais de moytu leen lii, defi leen lii, waxee leen lii. Je pense que loolu moo gënoon a courtois que nga jàpp ne da nga bëgg a diaboliser nit ki.
Très bien.
C'est important pour situer les responsabilités.
Dañuy faral di wax ñu ne la loo doon jiitam, da ngay nekk le principal concerné.
Waaw. C'est ça.
Tey ji man sama doom bu demee kër Mouhamed Diop toj fa kaas, dañuy naan man la maa yarul sama doom.
Voilà. Alors que yëgoo ko peut-être.
Donc société bi moo demee noonu, peut-être yëguma tinuma, te bu nekkoon sama biir kër xëy na du fa toj kaas, mais bu dafay dem fële daal di développer peut-être jikkoy boppam.
Waaw.
Am na ku nekk sur la toile, man j'aimerais bien le lire. Am na koo xamante ni mi ngi tudd Baax Yaay, mu ne li ñuy wax yépp dëgg la, mais par exemple il y a des fanatiques et lii waxuñu religion, kenn lam-laameew li nga xamante ni moom moo di rang wu Serigne Modou Kara ci l'islam.
Non, non.
Waxtaanewuñu fi l'islam. Li nga xamante ni mooy gune yi ñuy yaree, niñ leen di waa yar, ni ñu leen di yaree ak ni ñuy peut-être en quelque sorte constater ni que certains droits de l'homme sont piétinés et que peut-être bëgguñu ko, parce que am na koo xamante ni peut-être benn Asma Khadija boo xamante ni du violence moo koy yar.
Yar.
Mën na nekk drogué nag, mën na nekk lu mu bëgg, mais buñ ko fa yóbboo, chacun a sa technique et il faut un peu de psychologie justement pour comprendre la personne et afin de voir, parce que boo ma jëlee man benn xeer teg ko sama dënn, man je sais que au bout de même pas 48 heures, au bout de 12 heures de temps, peut-être je crève. Donc ku nekk am na limitam, te ci limite la ñuy yeree doomu aadama. Kii, je pense que c'est Baax Yaay moom, c'est un super fanatique, parce que mi ngi saaga te pourtant mi ngi bëgg défendre Serigne Modou Kara, te pourtant Serigne Modou Kara santu ko loolu, mais pourtant ñu fanatisme moom yóbbu na ko foofu.
Déedéet. Waaw, justement justement Asma, justement Asma, là où je suis pas d'accord avec professeur, mooy mënu établir lien direct entre ki nga xam ne dafa nekk ca daara ja di yar ak kilifaam.
Justement foofu la ñuy waxee en quelque sorte.
Maanaam amul responsabilité boo xam ne da nga naan Serigne Modou Kara da koo am ci ki nga xam ne day jubbanti ba far dóor doomu jàmbur wala nangam.
Dëgg la.
Gis nga tey boo demee tey dans les écoles primaires, des fois nga gis élève boo xam ne maître am da koy dóor gaañ ko. Est-ce que c'est le ministère de l'éducation nationale moo responsable bi? Est-ce que c'est le président de la République mi nga xam ne c'est le père de la nation moo responsable bi? Déedéet. Maanaam dafa am loo xam ne firiwul na sa njaboot a ko def kay, yaa leen ko sant yow, wala yow yaa war a endosser responsabilité bi ki nga, parce que nit ki li mu def wala li mu wax nga koy jàppee.
Aïcha.
Dañoo wax ne innamal matxu awi dammu yakunu min ba'di tajriba. Mënuloo ŋàññi nit ki wala nga tagg ko li fekk xamuloo ko. Da ngay xool ba xam ndax kii moom day digle violence wala da koy santaane mbaa da koy promouvoir. Loolu nag bu fekkee nit ki da koy def, nga gis waa këram di ko def, nga ne ah moo responsable bi. Mais koo xam ne jàmm lay wax ak day dëgg foo toll day lu muy wax, bonne intention, bonne parole, bonne action ak bonne conscience. Loolu la ñu lislaam jàngal, mooy niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri wa mulaazamatul xayri. Loolu la mas si wax ci gémmiñam. Léegi nag bu fekkee ne xañ na ci biir yar bi am na ci ñoo xamante ne def nañ naka su dul noona, loola moom lañ njëkk a tooñ. Moom mi nga xam ne mooy kilifa gi, moom lañ njëkk a tooñ, ndax li mu bëggoon mooy ñiy jub.
Très bien.
Li ñu bëggoon mooy ñi baax. Kon moom la moo ñu ko am lu ko naqari, bu dee am na nit ki lu ko naqari, moom mi nga xam ne moo gis doomu aadama yoo xam ne ñëpp bàyyi nañ leen.
Parce que santaanewul loolu.
Santaanewul loolu, mu bëgg koo def. Loolu mooy méritam. Léegi nag professeur, man fi ma ànd ak yow mooy lan moo tax 14 ans depuis 2006 ñu ñëg ba tey, kenn ku ne di wax, kenn ku ne di yuuxu, kenn ku ne am diw indi diw, te ñoom ñu di fa yóbbu seen doom, ñoom ñu xam la fa xew. C'est ça la grande question. Loolu la kenn nangu la répondre.
Tout à fait.
Te Te loolu bu fekkee ne jëmmi sëñ Modou Kara directement la ñuy viser.
Parfaitement.
Am na lu mu wax, dafa ne man bu fekkee da ngaa jëm si ci man doo ma fi fekk. Ndax man existé wu ma, sëñ Tuubaa nga fi fekk. Ndax biraazu man baarazani biraazu man yubaarisul muntaqi man baaraza man. Gis nga loolu baat bu rëy rëy lu mat a bàyyi xel la. Bu fekkee ne jëmmam ngay attaqué moom wala jëmmam moo la tax a jóg, boo fi ñëwee doo ko fekk, sëñ Tuubaa ngay fekk. Ndax moom existé wul, dafa seey ci sëñ Tuubaa. Te ki may waxal du sama sëriñ laa la wax de, ki may wax nii jébbalu ma ci moom. Mais dama lay wax réalité. Mooy dafa am ñoo xamante ne bii maanaam gërëm leen ak sant leen ak jéem leen a encadré ak dolli leen moo gën nga di leen jéem a attaqué.
Est-ce que tey mën na nekk centre yooyu wala daara yooyu ni ngeen ko tuddee, état mën leen a gunge ci bu dee ña fa nekk di saytu ña fa nekk di leen yar, ñu tàggat leen, boole leen ak i ay kuréel yi nga xamante ni dina leen mën a sax accompagner ci wàllu santé, ci wàllu psychologie, ci wàllu lépp, ngir centre yooyu aussi mën jariñ état, que mu bañ a doon rek li nga xam ci dañ koy day lore?
Justement, je pense que loolu moo war a nekk maanaam finalité lii xew. Mooy état dugal ci loxoom. Fexe ba ña yare, ña nga xam ne ñoo fa nekk di yare, ñu former leen.
Voilà.
Fexe ba financièrement ñu jàppale daara yooyu. Fexe ba sur le plan de l'accompagnement dafa yebal ay sociologue, dafa yebal ay psychiatre, dafa yebal ay médecins, pour que ñuy xool seen état de santé mentale ak seen état psychique, di ko xool ba xam ndax mi ngi progressé waaw wala déet. Donc loolu je pense que mooy moom laa jàpp ne jamono ji ñu ne moom la ñu war a def, parce que yéene ji moom dafa rafet. Léegi nag bu fekkee ci dans la démarche am nay erreur, loolu dañu ko war a jubanti rek. Jubanti mooy fexe encadré. Tey jii bu fekkee nit ki ngay gis muy def lu baax, mais nag tey mën ngaa romb tey nit ku ne ci mbedd mi naan day nettoyer mbalit mi. Mais bu fekkee takkul masque wala yorul ay gants, mën ngaa yor ah sa waay li ngay def baax na, mais mën nga cee loru.
Absolument.
Tee ngaa takk masque, tee ngaa def nangam, may ko nangam, loolu mu continuer contribuer, mu continuer liggéeyam.
À sa bonne volonté.
Mais du da ngay jàpp nit ki di ko dénigrer, jàpp bu ko sànni ak nit ñi bëgg koo jël ay nit ñoo xamante ne bi bañ doon agressé leen, dooroon ay jaas yi ñu ami cicatrice, nga jël leen di leen wane ci télé bi naan ñoo leen def nii. Wala nga jàpp na nga foog nit ñi dañ leen a fer ci mbedd bi, séquestré leen, alal ko seeni waajur ñoo leen fa andi. Ñooñu buñ demee ba jaaxle andi leen fa, nga gis ay résultats yu baax. À côté ci résultats yi nga gis ci méthodologie bi mu am ay erreur, loolu je pense que corriger ko ak encadrer ko, je pense que
même kii professeur, yaa ngi wax ne day jéem a dénigrer ni nga koy expliquer noonu. Da nga sentir ne y a une mainmise derrière, ndax dañ gis ne peut-être sëriñ bi am na fu mu teg tànkam ci yoonu politique, am na peut-être ñenn ñi nuñ ko gisee, da nga gis ne dañu fekk nekk ni fu mu nekk ni di ko jéem a gàllankoor pour bu may yegg fu mu jëm.
Waaw, man gëm naa ne gannaaw lii ñuy wax am na leneen loo beneen soubassement bu nekkul réellement affaire droit de l'homme ak yii yëpp. Sëñ bi dafa def benn événement bu mag fan yi ci ginnaaw. Tudd 11 novembre, mooy retour d'exil sëñ Touba. Da ko célébré Thiès en grande pompe, mu nekk mobilisation bu kenn mësul gis. Moom ci boppam nee na ma après 11 novembre di nga dégg dara. Moom sëñ Modou Kara waxoon na ma loolu. Parce que Cheikh Ahmadou Bamba nee woon na ma après 11 novembre bu ñu ko célébré pare di nga dégg dara, te nam ma ko waxee noonu la amee. Nañu dalal seen xel bu kan on parle de milice, ñii du ñu ay milice. Sëñ bi boo demoon tey chez les anti-balaka di nga xam luy milice. Mais ñoo xam ne mosuñoo rey aw yoo nga ne ay milice lañu.
Aïcha.
Ah mais ñooñu jàmm rek lañu leen kii, ñooñu tey dëgg dëgg dëgg. Man jàpp naa ne Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni ku ko amoon ci sa nation, tey bu ko Mali amoon wala Japon am ko, dana ko jël fonk ko bu baax a baax, encadré ko te di ko jàppale.
Aïcha, je pense que lëkkaloo Mouhamed Diop moo war.